Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci gént làmmiñ, doon ci def ay fàttalente rek, ndax làmmiñ am solo gim am solo ci doomu aadama, mu bokk ci cër yi mën a defar lool, bokk ci cër yi mën a yàq. Moom lañ daan wax sax yaari dog yi, muy làmmiñ ak xol. Tey nag ñu digoon leen ay takk-takk yoo xam ne ñaare bu dee ci gént, boo ko génte ci làmmiñ, lan la lay junju, maanaam lan la lay tegtal. Takk-takk yooyu nag bokk na ci masalan bu fekkoon ne danga gént ay làmmiñ yu baree bare ci saw yaram, loolu ñaare ku amee cat da koy def. Waa koo xam ne dafa am gàllankooru cat, lu mel noonu mën na koy gént, wala koo xam ne dañ koy tudd lu baree bare. Waaw, tudd ku ñuy tudd lu baree bare nag, loolu ñaare mën na indi cat, ndax làmmiñi doomu aadama yi yépp bokkuñu. Am na ci ñu yoo xam ne dañoo am gaaf, am ci yoo xam ne lu mën a indi gàllankoor la ci nit, am ci ñoo xam ne buñ tuddee dara rek loolu mën naa yàqu. Loolu day am ci nit ñi. Bu fekkoon ne da nga gént ku faatu nag, nga gént gis aw làmmiñam ñuul kukk, loolu ñaare mbugal luñ koy mbugal wala ay bàkkaar yu bu daa def ci làmmiñam, wala sax nga gént aw làmmiñam moom ki faatu di tàkk. Loolu it ba tey koo xam ne dadaa mooy ciw làmmiñam, moo xam dadaa jëw nit ñi, moo xam dadaa lekk alali nit ñi ci ay fen, wala boog mu daa bari lim daa wax lu dul noonu, yu mel noonu dana koy faral di indi. Loolu nag soo ko géntalee ki nga xam ne dafa faatu nekk barsaq, na nga xam ne ñu ngi koy isaab ci cëram boobu yi bu am solo boobu yi muy làmmiñ. Kon bu boobaa nanga ko defal ay ñaan te génneel ko ay sarax ndax borom bi jéggal ko. Ba tey bokk na ci takk-takk yooyu nga war a xam mooy ku gént aw làmmiñam leer nañ, loolu ñaare kuy bari li muy tudd Yàlla da koy def, di sekar turu Yàlla. Bu may waxee turu Yàlla nag, alxuraan añ ci, ak turu ya asmaaullahil xusna yi ci, ak xasida yi ci, ak lépp loo xam ne daal day wone aw yiw nga koy tudd saw làmmiñ, yu mel noonu dana koy def. Takk-takk yooyu nga war a xam ne bokk na ci ku gént nit ku yor làmmiñu bëy, loolu ñaare dana tegtale ku amee gaaf, koo xam ne làmmiñam dafa gaaf, wala boo koo xam ne ku bari wax lool lool lool, dana koy faral di ko junju. Loolu nag bu fekkoon ne dangay listixaar lu mel ne sëy, nga gént gis nit ku yor làmmiñu bëy, kooko baye boo nga bàyyi ko, boo ci duggee ay coow rek nga ciy jële. Takk-takk yooyu nga war a jàppit bokk na ci bu fekkee danga gént saw làmmiñ sax am ñax, danga xam ne loolu feebar buy dikk la, ñaare li ci gëna bari. Ba tey jàppal ne bu fekkee ne danga gént ku faatu yor làmmiñu wurus, ba tey loolu lu baax la ci moom, dana doon ku daa sikar turu Yàlla ak yu mel noonu. Waaye nag bu fekkee koo xam ni moom faatuwul, nga gént yow ci jëmmi bopp muy nga yor làmmiñu wurus wala nga géntal ko nit, loolu dana tekki naqar, dana tekki feebar. Bu dee nag koo xam ne daa bari lu muy tudd Yàlla, loolu mën naa tegtale màndarga mu baax ci moom. Koo xam ne kii dafa war a dem tribunal, lu mel ni ñu yóbbu ko tribunal mu am procès, moo xam moo fa yóbbu nit wala boog ñu yóbbu ko fa rek, waaye daal am na ay layoo ak keneen, wala boog mu nekk di xëccoo dara ak moroomam wala ay moroomam, lu mel noonu, lu mel ne marché. Marché bu mu koy wax mooy comme lu mel ne ay projet yi nga bëgg caa jot, comme ni ñuy def ay appel d'offre ak yu mel noonu. Nga géntu ñu dagg saw làmmiñ, loolu dañ lay xamal ne danga ko ñàkk, maanaam doo ca jot.
Kon nga dégg ci ne bu fekkee danga gént saw làmmiñ gudda guddu ba sut làmmiñ yu yépp, loole dana tekki kuñ lay dim koo xam ne dañ koy dimbali ba mëna jot loolo. Kon làmmiñ wu ñu dagg ci kuy xëccoo ñàkk la, waaye làmmiñ wu gudd ci kuy xëccoo wala kuy layoo ak am la. Ba tey takk-takk yooyu da nga jàpp ne ku gént saw làmmiñ sax karaw, léeg-léeg nit dina koy gént di ko laaj, yaakaar ne lu aay la, fekk boobu loolu wërsëg la, du lu bon. Karaw moom ñaare li ci ëpp wërsëg lay tegtale. Bu fekkee danga gént saw làmmiñ sax ay dég, loolis na nga xam ne cat la, nga xam ne cat la. Ku gént, bu fekkee danga gént nag gis ku yor aw làmmiñ di ko gas di ko suul, loolu lu mel ne ay fay wax lay def, ay liggéey yoo xam ne fay wax ngir téye làmmiñu kooke mu bañ a wax, loolu lañuy tudde fay wax. Fay wax nag wala fay coow, ku ne ci ay jafe-jafe lañ koy defal, wala boo koo xam ne yow sa jëmmi bopp danga ragal ci moom ay fitna, moo xam danga ko yoral alal joxane mënoo koo fay, moo xam dangeen a seq loo xam ne yow yaa ko tooñ, ragal mu yóbbu la tribunal wala mu indi lay jafe-jafe yu mel noonu lañuy defe fay wax wala fay coow. Ñaare nag ki nga xam ne day faral di liggéey tur Yàlla, am na léeg-léeg rawaan yoo xam ne mën nay gént ay làmmiñ yu bari yuy tudd Yàlla. Loolu nag ci ki nga xam ne day liggéey tur Yàlla wala yu mel noonu, loolu ay rawaan la koy faral di ko def. Ba tey bu fekkee danga gént koo xam ne dafa day gase aw làmmiñam, maanaam aw làmmiñam lay gase, di gas suuf si ak aw làmmiñam, loolu la nga xam ne ku lay fexeel la, ku lay yàqal la, ku lay jëw la, ku lay catu la ngir indi la gàllankoor jaare ko ciw làmmiñam. Yooyu ay takk-takk la yoo xam ne nanga ko jàpp bu baax a baax, te yi sax boo ko jàppee dana la mën a dimbale ci yi nga xam ne waxuma ko te xaju fi, danga ci mën a am ak dégg-dégg. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci ay takk-takk ngir may leen ko. Waaye ba tey ma leen di fàttali ne chaîne bi moom di ci abonné ak di ko tasaare moo koy dundal. Ngeen bàyyi ci seen xel bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.